Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek, mën a abonné saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV. Ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nuyu kenn ku ne sa tur ak sant, di ñaanal Sëriñ Muntaxa suñ boroom yàggal ko ba lim yéene liggéeyal Sëriñ Tuubaa mu defe ko nu mu ko bëggee. Di am mbégte kontaante bu baax a baax ci délégation bi nga xamante ne ñooy saytu njàngu alxuraan fii ci Touba, ci ki nekk ci bopp bi di Sëriñ Xaali Jaxate. Ñëw fi tey nag ngir masawuñu ñun ñi nga xamante ne ñooy commerçant yi marché Ocass, ngir tiis yi nga xam ne dal na ci sunu kaw. Loolu nag ñu ci sant Yàlla bu baax a baax, ndax mbootum alxuraan moom ñoom buñ ko yëgoon kese rek te ñaan rek doyoon na sëkk. Yëg gi dong te ñaan, ndax suñ ñaanee ci barke alxuraan rek lépp loo xamante ni diisoon na day daati woyof. Kon buñ yëkkatee seeni tànk ba egg si fii ci béréb bi ngir nemmeeku ko, sunu xol day sedd, sunu xel day gën a dal bu baax a baax. Ndax tiis yi ba mu amee ba léegi, ki ci jiitu mooy Sëriñ Muntaxa. Ban ko yëgalee dafa wax ni moom lu dal waa marché Ocass dal nañu, maa ngi ci seen ginnaaw, maa ngi ci seen kanam. Kon njabootu alxuraan bu ñu yëkkati koo ñëw, kon day fekk si la Sëriñ Muntaxa waxoon rek. Kon ñun ñu kon ñëpp nga ci sunu ginnaaw. Kon nag loolu day gën a seral sunu xol, gën a dolli sunu yaakaar. Tiis wi li muy diis diisit day gën a woyof ci ñun. Kon délégation bi ñoo ngi leen di nuyu ci turu délégué de marché bi nga xamante ni moo yilif marché bi di Sëriñ Sini Dieng, mi ngi nii teew. Di leen nuyu ci turu commerçant yi nga xamante ni ñoo nekk fii ci marché bi di fi yëngatu, ak turu ambelemaan yi nga xamante ni moom itam ñoo nekk ci marché bi di ay tablier te Serigne Dieng teewal leen fi. Di nuyu it mboolem ñi nga xamante ni mooy borom place yi nga xam ne ñoo lakkale di sinistré yi. Di leen xamal ni daal ñun ñëpp ñoo ngi leen nuyu ci turu ñi nga xamante ni mooy mboolem marché Ocass rek, te xam ni sunu xol sedd na, sunu yaakaar gën naa dolli ko baax a baax. Ndax boo amee tiis, waa dëkk bi ñëpp ànd ko yow, diis wala lu muy tiis tiis day daati woyof ci yow. Ndax buñ ñaanoon rek moo doy sëkk, comme ni ko waxee woon léegi, ndax mbuutum alxuraan lépp a ngi ci, te ab jullit day nangu ab dogal boo xam ni dafa day wàcc ci moom. Loolu nag ni ko sëriñ bi waxee rek, ab dogal bu wekkee ci jullit daa am lu mu koy dindil, wala mu am lu daa am lu mu koy dindi ci ay ñaawteef, wala mu am fàgguteef wu mu koy indil wu gën a rafet, wu gën a neex. Te loolu it gëm nañ ko, ndax kii di sunu yaakaar di Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul, bi mu jógee ci géej gi ñëw Daaru Marnaan, këram gi nga xamante ni moom dafa lakk ba jeex tàkk, ñun ñi di ay taalibeem, kon buñ xoolee foofa rek lépp lu ñu dal mën sa war sa ko mën a naati muñ. Kon ba tax na délégation bi ni mu composé woo, Sëriñ Xaali Jaxate moo nekk ci bopp ba, moo jiitu ci délégation ba, ka ci topp di Sëriñ Abdou Samad Silla. Ñoom ñëpp di ay kilifa yoo xam ne kenn ku ne bànqaas nga yor ci liggéey bi ñuy liggéey Sëriñ Tuubaa ci alxuraan. Sëriñ Abdou Samad Silla moo topp ci Sëriñ Xaadi Jaxate ak Sëriñ Hamdi Moustapha Diop ak Sëriñ Fallu Bousso Moutalib ak Sëriñ Xaadim Touré ak Sëriñ Maam Sëriñ Dia ak Sëriñ Fallu Silla ak Sëriñ Fallu Moxtaar Silla si Adama. Kon mbooleem ñi nga xam ne ñoo ko délégation bi, kenn ku ñëwoon rek doyoon na sëkk, waaye ñoom ñëpp ñu bàyyi la ñuy def, ñoom ñëpp ñu àndandoo, te kenn ku ne bu kenn teewoon rek doyoon na sëkk. Kon nag wax dëgg Yàlla ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm, di ñaan ci barkeb Sëriñ Touba, ci barkeb alxuraan, ngeen ñaanal ñu ci mbuutum alxuraan, suñ borom defal ñu ndimbal ak yërmande ba leen yàqaloon ñu daal koy fàtte léegi, te suñ borom indi kóotaayam lu gën li fi moo fi nekkoon, ndax Yàlla mën na ko te sañ na ko, te ñoo ngi koy ñaan ci barkeb alxuraan, te alxuraan tëlewut dara, ndax lépp lu jag lu ne alxuraan a ko jagal. Kon nag ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen balu xaq, di leen balaq, di ñaan suñu boroom boole ñu baal. Nuyoo bi ñu jële ko ci turu Sëriñ Maam Moor mu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moom la sëriñ bi dénk lépp lu jëm ci wàllu njàngum alquran ci dëkk bi, waaye ak kilifaam Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal nga xam ne mooy jëwriñi rabita bi, te Sëriñ Basirum Sëriñ Abibu nekk ci bopp bi yore liggéey bi. Délégation bi sëñ Galas limoon léegi yore liggéey bi wuutu leen ci, muy Sëriñ Abdou Samad Sill mi ci sama wet, Sëriñ Amdi Moustapha Diop, Sëriñ Maam Sëriñ Dia, Sëriñ Fallou Boussa, Sëriñ Abdul Moutalib, Sëriñ Xaadim Touré, Sëriñ Fallou Sill ak Sëriñ Muxtaar Si Adama. Ñu ñëw wuutu waa daara yépp rek, mën nañ ne ci dëkk bi ak ci bitib dëkk bi sax. Tànk yi li ko tax a jógit.
Sëñ Galas junj na ko, mooy suñu borom dafa santaane ci ay mbokki jullit lépp ñu di ko ànd, su neexee ak bu tiisee, ndax suñu borom du def lu gënut. Mën naa def nag lu tiis, waaye sëñ bi junj na ko léegi, suñ borom saa bu tegee ab jaamam ab nattu, da koy sippil ay ñaawteef wala mu koy yëkkatil ay daraja, te lu ci nekk ab jullit soxla na ko. Waaye kon yàlla na doon yëkkatikuk ay daraja te doon it jeexuk natt yu mel nii ci ba faw, ci barab bii ak ci beneen barab bu mu doon. Kon ci turu kilifa yooyu ñu tudd, ñu ngi leen di nuyu, di teg nuyoo bi ci loxob Serigne Sini, mu jotalal ñu ko ñi nga xam ne ñoo séq commission bi. Wax nañ ko léegi, commission bi ni mu tëdde muy lu am solo, ndax dafa mel ne composante yi ko war a séq yépp ñu ngi ci. Ci wàllu àddina, mu tàmbalee ci sous-préfet bi nga xam ne moo fi nekk représentant wu administration centrale bi, ànd ak mairie bi ak délégué yi ci marché bi ak force de sécurité yi muy police. Kon ñëpp a ngi ci commission bi. Loolu ku ne xam na ne li ñuy wax transparence lay tegtale. Waaye ñuy sant suñu borom bu baax, ndax ci waxin mën nañu metti na lool, waaye jàppee soon na ne bu doon bëccëg ba fekk fi mbooloo mënoon naa gën a tiis, ndax falilahi alhamdu dégguñ ci benn bakkan bu rot. Loolu ak cant Yàlla la. Xew-xew bu ko gën a tuuti am na ay bakkan des ca, te lépp coobare suñ borom. Kon ñu sant ko ci bi mu ko soobee boolewu ci bakkan. Lii nga xam ne moo ci sànku muy alal, moom suñ borom mi ko joxe woon, yàlla na ko wuutalaat bañ fàtte ko. Xew-xew bi yàlla mel ne rek ku teggi ab jànk faxas fa mu nekkoon, fondation fa building wala gratte-ciel. Yomb na Yàlla, yàlla na ko defee noonu yi ci barkeb Serigne Touba, ci barkeb alxuraan ji. Dafa mel ne nag xat-xati nitug daara ak bëggoon bu ñu fiy ñëw indi lum néew néew lu jëmm moo tax ñu yeex a ñëw, waaye mbooloo mi nekk fii xamees na bu baax seen taxawaay, ndax dafa mel ne dundiinu mbooloo mi, wet gii ñu nekkee di jàng ak jàngale, su fekkee mooy ruu gi, dafa mel ne jëmm ji nga xam ne moo koy aar ak a doxal mooy lii ngeen nekk muy liggéey. Ndax sëriñ bi yàgg naa dénk mag ñi di wax ne ñaar yi ma leen fi bàyyil, su ngeen ko wutalutub ñetteel, bu ëllëgee fu ma nekk ngeen fekk ma fa, muy jaamu Yàlla ak liggéey. Te sax bu dee liggéey ci ab jullit jaamu Yàlla lay doon, liggéey ci ab jullit jaamu Yàlla la. Kon dara féetewu ko kaw. Gis ngeen bu baax lislaam santaane ko, sëriñ bi lu bari daf koy tudd, di ko tudde kasbul alaali, fàggulu lew. Kon bari na ku nekk ci dëkk bi ak bitib dëkk bi, fam nekk mu fay suturlu, lay tax mu mën faa suturlu ci fii lay bàyyi ko. Kon yéen seenub liggéey dafa yaatu. Am na nitu Yàlla ku mag ku doon wax ne bis bu demee ba war a wàccub liggéey day wàcceb liggéey ca marché ba di fa fàggulu lew moo ko gënal wàcceb liggéey ca jàkka ja. Ndax nee na bu dee ci jàkka ji li mu fiy def xibaada moom rek moo ko moom, bu dee marché ba nag xitma la mu fay jële da koy bokk ak ay nit. Te su delloo ci boroomam jóge foo xam ne dafa doon nekku fa woon ngir boppam kese moo ko gënal. Kon marché ci ku xam da nga xam ne ab liggéeyukaay la, te liggéey dafa bokk ci diine la bokk, ci insaaniya muy humanité la bokk. Képp ku bëgg a doonus gor, mën a dund la mu war a dund, ndax nit bu amul autonomie du mën a dem, faaw ñu conditionné la. Te loolu nag bokk na ci liy maye autonomie, mooy ngay tuur saw ñaq ba bu mbir dikkee nga sañ a nangu, sañ a bañ. Ba tax ñi ngi massawu mbooloo mépp, waaye di xamle rek ne dara lu soobul suñ borom du am. Suñ borom it lu dut noona du ko soob mukk. Dafa tolloog nag la muy def, nit mën na koo bañ a xam la tax mu di ko def rek, waaye jàpp nañ ne ngëneel rek lay jur, te yàlla na ko doon ci barkeb Serigne Touba. Di ñaan lii nag gëj fi lool ba bañati fee am sax, bañatee am fenn nit. Kon daal loolu ci tënk rek Moo doonoon kàddu yi ñëw wan leen ne ñoo ki yéen a ko bokk, di sant ci taxawaay bu baax a baax, ndax fii ngeen nekk suñuy njaboot a ngi ci biir, te ñun fañ nekk seeni njaboot lañ fa yore. Kon mbooloo mi menn la, nit moo munta ñàkk rek ràññale kee ma nga calee, kee ma nga calee, ngir kuñ soxla xam fuñ lay fekk. Waaye fii moom ñi fi nekk ñenn rek la, ay jullit di ay taalibe di ay bokk sax ci askan wi. Kon ñu xam ne rek ñenn ci yéen ñoo fi ñëw seet si seeni mbokk di masawu, waaye di ñaan nag. Ñaan gi moom bañ ko yëgee rek lañ tàmbali di ko def, te dañuy wéyal di ko def insha allahu taala. Ndax ku ne xam na ni jamono bindoo, bu lu mel nii xewee dana feeñ tuuti, ndax suñu réew yi réew yi néew doole la, rawatina Covid bii ñu jaar laal na ci économie bi tuuti. Su lu mel nii amaatee mën naa metti, waaye lépp nag ci loxob suñu borom la nekk. Moom soppi mbir bu ko jubloo yomb na ko lool. Yàlla na ko soppi te def ko ay tawféex ak xéewal ci barkeb Serigne Touba. Kon ñu ngi jéggalu baax a baax. Kilifa yi bëggoon nañ lool mu gën a rafet, waaye lu ci dëng rek ñu xam ne ci ñun la, waaye ñoom bëggoon nañ mu jub lool. In uridu illa al islam mastata'tu ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Rafah TV, abonné leen. Bu ngeen cliquer fii ci abonné, ngeen laal cloche bi rek mën a abonné. Saa su ne ngeen di am yu am solo yi bàyyi ko fii ci Rafah TV ak Rafah TV, ñëppay dañ ak réer.